Liñ ci mottali xam naa kon dañ koy tëj rek, waaye ni ko sëñ Abdou Lahad Maam Asta waxee, moom mi nga xam ne moo jiite relation extérieure, te it kenn ku ne xam ne ne daayira Muxaddamatul Xidma dox na ay jéego ci wàllu extérieur muy bitim réew. Ndax bu ñu waxee extérieur moom waxoon naa ko Amérique ak Afrique ak Asie, moom mii bokk na ci ñi déplacé woon demoon ba ay Brésil, Argentine. Ñun itam nu ànd ak Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno, dem nañ fi ba Amérique. Ba ñu eggee foofu itam fondation Muxaddamatul Xidma taxaw na fa ba kenn ku ne gis na jëf yu mag yi xam ne ñu ngi ko jëf ci jumaa ji. Noonu itam la Espagne ànde woon ci liggéey bi, te kenn ku ne xam ne ne Espagne it liggéey bi moom yàgg na fa lool, ba association nationale Muxaddamatul Xidma moom itam gën naa organisé wu ba taxawu. Noonu lañ ko amee ci Italie ak fépp nag, ndax ci fenn fu ci ne rek am na ñu am yéenee dugal seen loxo ci liggéey bi. Ba Siin boo gisee parasol yi loolu, ba France buñ tuddee sax, waaye nag nañ ko dugalaat ci waa diaspora yëpp. Du tee nag daayira bi di gën a xamle liggéey bi. Xamle liggéey bi mooy di déggante ak daayira bi, la daayira bi soxla, loolu mooy gën a gaaw ci loo xam ne bu ñëwee mën a gaaw a dem ci li ñuy ni ñu koy jëfandikoo. Loolu nag weesuwut ñu tàllal loxo. Tàllal loxo bu ñu ko waxee mooy ñu tàllal loxo daayira yëpp, tàllal loxo taalibe Sëñ Tuubaa yëpp ak ku bëgg a liggéeyal lislaam. Ndax bërëb bii kat li ci Sëñ Tuubaa diggee ñun ñëpp dégg nañ ko, wax na ne képp ku ci feeñ da nga feeñ, te ku ci réer dootoo feeñ. Sant nañ Yàlla bu baax nag, waa diaspora xam nañ ci seen pësteef. Kon nag liñ ciy soññ daal mooy ñu gën a xam ne liggéey la boo xam ne liggéey bu rëy a rëy moo fi nekk. Te liggéey bi tam daayira bi kenn ku ne xam na ne ab wooteem yëpp mi ngi jëm ci bu bisu Cheikhul Khadim bi ñëwee, kenn ku ne gis nañ seen taxawaay bi ñuy taxaw ci liggéey bi. Te it kenn ku ne xam ne tamit daayira bi moom yorul fond bu mu denc, muy compte boo xam ne da cee def loo xam ne liñ bëgg yitte lépp mi ngi ci biir, buñ ko lambee daj ko. Waaye nag sant nañ Yàlla ndax ki fi nekk muy Sëriñ Tuubaa Cheikh Modou Mountakha am na lu mu leen waxoon, nee na leen woon yéen moom maag yéen la, maag yéen la woon itam daan ànd di jëli ndigal. Tey ma nekk ci bopp bi, lépp lu ngeen bëgg rek wax leen ma def ko. Sëñ Yaafi ne ko daal moom sëriñ bi liñ bëgg rek di liggéey ngay gërëm, nanu ko sëriñ nañ ko amee woon sëñ Saaliw. Waaw, ndax luñ mas a soxla rek buñ ko soxlaa rek loola jàppandi. Waaw, mu dolli ci ne kon matériel bi la woon, waaye na ngeen ci boole ñi ci biir jumaa ji. Loolu tam gis na ne diaspora ñi ngi dugal seen loxo. Lañ ci yéene nag gëm na ne danañ ci yegg, waaye àggugun ci, mooy fexe ba am lu daj biir liggéey bi. Loolu tam lañ ca tollool muy social si yëpp laat mi moo ci seede. Waaw, kenn ku ci ne mi ngi taxaw taxawaay bu rëy wër ci liggéey bi. Kon daal loolu lañ doon am lu ñu doon fàttali, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Sëriñ Tuubaa Cheikh Modou Mountakha mu yàgg fii. Sëñ Abdou Lahad, jërë ngeen jëfati, seen taxawaay lépp sell na. Waaw, kon xam naa sëñ Mame Balla.
Bu jóge Mali.
Naa ni comme ñu ngi waaj a julli, kàddu yi du sori, dañuy soññee rek ci lu jëm ci waa diwaanu Afrique, li nga xamante ni moo tàmbalee Mali jaar Côte d'Ivoire ba Gabon, fépp foo xamante ni daayira Muxaddamatul Xidma yegg na fa wala daayira bi yeggagu fi, ñu ngi soññi jëwriñ ñi nga xamante ni ñoo fa yor daayira Muxaddamatul Xidma bi ci ndigalu sunu jëwriñ ñu taxawal, sëñ Assane ak sëñ Abdou Lahat ak sunu jëwriñ ju baax ji nga xamante ni moo jóge ba Espagne. Ñi ngi soññee ci mbooleem jëwriñ joo xamante ni yaa ngi dégg sunu kàddu, liggéey daayira Muxaddamatul Xidma bi ñu amaat ci pas-pas ak pasteef. Liñ ci bëgg nag amagun ko, wante li ni wax ni wàññi boo gis rek day tàmbalee ci benn. Suñu yéene nag maanaam mooy daayira Muxaddamatul Xidma daj kapp àdduna bi, daj kapp tamit fii nga xamante ni moom fi la nekk muy Sénégal, rawatina Ndakaaru, rawatina yéen waa presse bi nga xamante ni yéenay jël image yi. Ñu ngi leen di woo ci liggéey daayira Muxaddamatul Xidma, ndax liñ ci war a jàllale kat mënuñu koo jàllale sans presse bi ñëw. Ku nekk dégg na kàddu yi nga xamante ni sëñ Assane jàlle na ko fi, mu jëm ci barabu sell bi. Lépp lu fi nekk, lépp luy taar gi, lépp lu fi waaye di gis ba di ko naw, nag na xam ne mi ngi jaar ci loxo daayira Muxaddamatul Xidma. Boo génnee jumaay ji tedd ji dem ci Baqiya wala fu mu mën a doon ci Touba, barab boo fa gis ñu di ko ziyaare, daayira Muxaddamatul Xidma ñoo yore taxawaay boobu. Te nag wax dëgg Yàlla, képp ku nekk lu sa gis-gis gàtt wala lu sa dégg-dégg gàtt, dégg nga kaddu yi am solo yi nga xamante ni sëñ bi wax na ko ci jumaa ji, mooy xolub murid yi. Képp koo xamante ni taalibe Serigne Touba nga, jumaa ji sab xol la. Kon képp koo xamante ni ab murid nga, bu fekkee ni 200 ngay war lool jumaa ji weer wu dee, war nga koo man. Daayira Muxaddamatul Xidma nag ni muy doxee yomb na lool. Carte yi ñu ngi koy jaayee 2140. Fépp foo mën a nekk, boo soxlaa carte yi ak foo mën a nekk, organisation boo mën a nekk, daayira boo mën a nekk, boo soxlaa carte daayira Muxaddamatul Xidma, boo ci jokkoo ak jëwriñu ñu yónnee la ko. Weeru dee tamit dañ koy renouveler 200 rek. Daayira Muxaddamatul Xidma liggéey bu yomb la, liggéey boo xamante ni sonalul kenn. Kon lépp liggéey buy dox ak liggéey bu mën a doon mën naa ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma, do ci yàq dara. Moo xam association la, moo xam daayira la, moo xam lu mu mën a doon. Kon loolu rek la ñuy jàllale, rawatina suñ mbokk Afrique yi, li ko tàmbalee Mali, Addiyee ji ñu ngi ñëw, wante nag ñu baree baree tamit gisagun leen. Te ku ne xam ne tamit liggéey bi waroon na heure bi waroon naa fekk liggéey yëpp teew ba daayira Muxaddamatul Xidma ñëpp mën a dajale. Liñ ci mën a wax lépp bari na, wante comme temps bi danoo xoj, moo tax liñ ci war a jàll lépp duñ ko. Wante nag ñi ngi woo télé yi, képp koo xamante ni soxla nga jëwriñu daayira Muxaddamatul Xidma am ak ñoom émission, ñu wax la liggéey bi nin ko bëgg a doxale, ñu ngi leen ci tàllal loxo bu baax a baax a baax a baax. Bu dul ci jamonoy màggal gi tamit, buñ génnee màggal gi, woo nan mbooleem presse bi fépp fu waay nekk, moo xam site nga yor, moo xam télévision nga yor, ngir ñu mën a fexe ba daayira Muxaddamatul Xidma am ay émission, ay jotaay ak yéen, ngir mën leen a gën a yaatal liggéey bi. Kon ñi ngi sant bu baax a baax, leen gërëm.